Place du Souvenir en direct. Yeewu leen fii ba minuit, heure bi nga xamante ni dañuy accueillir 2016. Ñun ñëpp a ngi fi. Ca kanam nag ci la ñuy def plouf bi pour xool kan moo nar a meew meew bi, puisque je rappelle encore que 31 décembre, Dakar dañu koy def de façon très sobre pour ñi nga xamante ni ñoo ñuy gunge àndandoo ak ñun en direct. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex. Ça c'est la presse. Xool leen journaliste yi fu ñu dem wane seen bopp. La presse, elle est là. Bonjour la presse.
Xoolal Doudou Ndiaye tegle tànk bi.
Ça c'est la presse, ça c'est la presse. El Hadj nag, xale yi dama bëgg nga gërëmal leen parce que dañoo xarañ lool ci seen liggéey. Grâce ak ñoom, fu Sénégalais yi xëyee dañuy tàggoo ak kumpa. Ay journaux yu bëri fajar gi par exemple, on a deux grandes éditions et en direct la ñu koy joxe. Ñoom ñu am jom.
Xam nga Pape, liggéey dafa war a ànd ñaare ak bëgg-bëgg ak rigueur. Waaye ñun suñu journalistes yi, suñu xoolee ci seeni patron nii nu war a mel, noonu la ñu war a mel. Bu mu yàq suñu wax.
Nañ ko nuyu, mu ngi doog a ñëw, sama yaay ngi doog a ñëw. Mu ngi ànd ak body gardam, garde corps am la àndal. Ana petit? Waaw, waa Baaje ko yaay ngi ne doog a ñëw ah.
Il est en train de ma
De te couper. Waaye nag bu ñëwee, il faut bu nuyoowee nag, il faut ñu fay ko.
Kon léegi laaj ko nag kon.
Adja Dégé.
Nee na nga laaj ko ki.
Kon nag Kon laaj ko li ko bëgg a laaj ci journaliste.
Yaay. Ñu ngi lay nuyu. Bienvenue ma. À tout à l'heure. Merci, bonne année maman. Waroo woon dagg nag gar mi parce que dafa commencé woon di wax nga dagg ko yaay.
Yàgg na ma tooñ trop de mbay. Bàyyi di ma tooñ.
Eh Mbaye.
Waaw. C'est une but une fois ay lan?
Un peuple, un but, une foi.
Waaw, une peuple, une but, une foi. Waaw, très bien, li laa def.
Nañu ko bàyyi mu préparé parce que bu 11h15 jotee di ngeen àndandoo ak moom en direct fii ci Place du Souvenir. El Hadj ngi doon wax lu am solo ci xale yi journalistes yi, te ku ci nekk xale nga nag.
Xam nga Pape Cheikh, xale yi dañu jàmbaare. Su directeur yi mënee toog ci biir bureau yi, seen xel dal grâce à xale yi.
Bu ñu demee tey ba Mamadou Ibra Kane journal pour xale yee tax.
Xale yi ñoo tax.
Bu ñu demee tey ba journaliste yu mag yi toog, seen xel dal, ñoom
Dëgg la. Donte la ñoom ñoo leen wan yoon. Bu fekkoon ne wanuñu leen li ñu leen war a wan, kon bu xale yi ñëwee tubaarkàlla kon du agsi, kon ñoom du ñu agsi fii ñu agsi. Ñu jàmbaare nag Baye Cheikh. Fonk seen fonk si fonk bëgg li ñu ba pare fonk ko.
Ay toog.
Ba pare gëm métier bi. Te métier journalisme, xam nga Baye Cheikh, dafa jafe de te métti. Kon dëgg-dëgg ñu ngi leen di sant bu baax. Di leen gërëm, di wax na ngeen yokku nag.
Waaw, quand même.
Parce que ñun télévision lañ boo xam ne pay rek nu jik.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Boo xasee jël pay, Sax ca.
Sax ca. Des ca.
Baye Cheikh, boo defee leen da ngay ñàkk maana.
Wallaay, da ngay ñàkk maanaa.
Pay rek nu jik.
Wallaay, pay rek.
Kon nag fu waay nekk ca wàll wa nga fa nekkee, jëmbat ca fulla ak fayda.
Te li ma neex ci ñoom, dañoo dooj. Bu fajar gi jotee 7 heures pile, bu journal bi commencé ba Fatima ba Jaxate mi nuyoo ba joxe ay xibaar, du ma namm Claire Chazal.
Dëgg la, dëgg la, mais am fayda.
Bu ma jékki-jékkee 8 heures jot mu journal wolof bi, du ma namm ren Marie Faye.
Ren Marie waay.
Donc yooyu yëpp defe naa dañu koy sante Yàlla parce que ay professionnel lañu. Fatima, journal fajar dafa jafe de, dafa metti de. Yeewu suba teel, boole ay information, dajale ko, doo bëgg sax France 24 njëkk la joxe les bonnes infos.
Waaw, dëgg la Pape Cheikh, mais avant tout di nuyu téléspectateurs yu ñuy seetaan suba ba léegi. Di comme ñuy commencé suñu édition à chaque fois. Di rafetlu seen ànd ak ñun. Ni nga koy waxee, liggéey bi nag ñu ngi ci, mais Pape Cheikh, ñu ngi toll di jàng ba tey. Ñu ngi jàng.
Waaw.
Liggéey moom, xam nga loo ci def rek doyul, surtout ci milieu bi nga xamante ne ñu ngi ci. Surtout aussi ci groupe de presse bi nga xamante ne
Et puis dogguma la sax, li ma marqué mooy souvent da ngay gis ñiy présenté journaux yi dañuy dem ba nekk ay vedettes, c'est-à-dire bu ñu paree du ñu dem sur le terrain, mais ñoom dañuy journal ba noppi, après gàddu seen sac dem reportage. Man musuma gis loolu, TFM rek laa ko gisee ci suñu rédaction bi.
Wallaay dëgg la.
C'est incroyable.
Mais Baye Cheikh, bu événement bu mag amee, da nga gis Mamadou génn këram.
Wallahi.
Alassane Samba Diop bàyyi këram.
Wallahi.
Dëgg, Assane Gueye bàyyi këram.
Wallahi.
Ñëw nekk ci événement Loolu moo am solo.
ci terrain bi, c'est-à-dire Journalam dem defi reportage ñëwaat.
Loolu moo am solo. Xale yi nag loolu la ñuy def ñoom.
C'est magnifique.
C'est important.
Loolu laay wax Pape Cheikh, que ni ci jàng la ñu toll ba léegi. Moo tax bu ñu xëyee ànd ak yéen def Yeewu Leen, jox leen ay xibaar. Dañuy dem aussi ci terrain bi jéem a collecter yeneen information pour édition yi nga xamante ne day ñëw ci kanam. Parce que ay xale lañu, dañuy commencer, dañuy jàng, mënuñu wax rek ne léegi commencé nañu feeñ télé. Donc bu ñu defee journal rek dañuy ñibbi suñu kër toog fa.
Yow nag bi nga commencé feeñ ba tey say lex daa génn.
Ah.
Waaw, parce que suba teel gi, Pape Cheikh, comme yow boo ñëwaat da ngay indaale benn sac boo xamante ne lu ne ngi ci.
Day génne lex.
Comme looy comme yow sa sac bi ngay indaale suba teel gi lu ne ngi ci, xam nga te lekk yi daal.
Monsieur Diakhaté la defe naa de. Te ba nga sant waaw yaakaal fi.
Waaw, macha Allah, donc plateau bi day neex, macha Allah, suba teel gi amul benn problème. Stress aussi du ci am parce que léeg-léeg ngay journal, Pape Cheikh toog ci suuf di def ay grimaces.
Di la mbi fa foore naan la nii.
Mais quand même da ngay concentré wu, xam ne liggéey bi, ñi lay seetaan ay kilifa la ñu, ay nit la yoo xamante ne sax daanaka mënoo leen jàngal dara. Mais faw rek ñu seetaan télé laata ñuy génn seen kër.
Wallahi.
Bokk loolu moo tax rek ñuy góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne.
C'est-à-dire ba ci Fatou Kiné, man à chaque fois dama lay gis saa yoo journal ba noppi da ngay dem ci terrain bi, c'est-à-dire voilà, da ngay jàpp ni li la war mooy di gën a jege askan wi, ñuy tàggoo kumpa comme ni ma koy waxee.
Damay daal di rek fekk si Fatima ci li mu wax, waaye balaa boobu tamit ma daal di nuyu askan wi nga xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, Pape Cheikh. Di leen nuyu tamit yéen également, te jàpp ni rek équipe la, ndaxte lu mu métti métti ñi ngi nekk ensemble. Donc amul mer, amul lépp kafree la, waaye tamit lépp yaakaar naa ci professionnalisme lañ ko teg.
Ñun dañooy mbootaay noo ko bëgg.
Mi ngi noonu.
Barki Serigne Touba, mbootaay lañu boo xamante ni groupe noo ko bëggee gi.
Baye Cheikh yokku Baye Cheikh yokku ci ak foo ko bëggee.
Kenn musul gisin, kenn musul gis.
Ak foo ko bëggee.
Mbootaay la ñu def ci télé bi, mbootaay boo xamante ni mbootaay noo ko bëggee, ñu ngi nii daal ak bàjjen
Ak foo ko bëggee.
Non, no stress sax.
gox.
Noo ko bëggee, foo ko bëggee.
Noo ko bëggee ak foo Ak fi nga ko bëggee te na nga ko bëggee.
Ñu defal la ko fi ko bëggee.
Niñ koy waxee rek, waaye daal man ni ko Fatima waxee rek, liggéey moom du ma ci indi naagu benn yoon. Parce que damaa jàpp ni rek loo def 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 rek, jàppal ni defoo dara.
Demal sa wàññi.
Ni ko borom xam-xam ba doon waxee ci nasaraan, su ma jumulee: "Tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien."
Waaw, tubaab wax na ko.
Mooy loo jàng rek, jàppal ni am na loo xamante ne des na. Te it tamit ni ko Fatima waxee, lu am solo la. Feeñ télé taxut a doon vedette.
Wallaahi.
Ndaxte nee nañ journalisme, kañ naw ci journaliste mooy ka nga xamante ni ma nga ca terrain ba itam, ndax bokk na tamit ci li nga xamante ni moom moo ñuy tàggat. Parce que léeg-léeg nga xaw a fàtte bind ba tuuti wala dara, moo tax terrain daal dafa nekk loo xamante ni dafa am solo. Te yaakaar naa ñun ñëpp ñi fi des, Yàlla def na ba rédaction bi boole na ñoo xamante ni tey du ma ne ay présentatrice, ay présentateur ñoo fa am, dama naan ay reporter ñoo fa nekk.
Ay Reporter, wallaahi.
Parce que koo ci gis ku nekk, bëgguñu sax ñu ñuy jël di ñu afficher à l'antenne, parce que daf ñuy déranger. Lu ñu bëgg mooy ñu ñuy bàyyi ñuy dem ci terrain bi tamit, parce que xam nañ ne daal la ñu war a jàng daal bari na, des na.
Wallaahi.
Te yoon la boo xamante ne dañ cee tàmbali rek, waaye ay dëjë nga ca kanam. Te am na loo xamante ne war nañ ko yóotu jot ko muy suukar sa, te dëji faaw ñu jaar ci. Lu mu metti metti daan ci jaar.
Te mënta ñàkk bañ a ñàkk, mënta ñàkk quoi.
Kon nag sant Yàlla rek.
Même Fati, maa ngi ko koy wax bërki démb, c'est-à-dire saa yu événement amee da ngay gis présence am, da ngay gis liggéey bu rafet bi nga xamee ni moo ngi koy def. Bu yàggul rek ci at mi, réseaux sociaux yëpp on parlait de Faty Dieng, Facebook, internet bi, Faty Dieng, Faty Dieng, ay gàcce ngalaama rek, ay félicitations, et c'était pas évident surtout.
Merci beaucoup, Pape Cheikh. Comme ni ko Fatima ak Fatou Kiné Deme waxee, nuyu suñu téléspectateur, rafetlu seen ànd ak ñun, rawatina ñi ngi xëy di ñu seetaan suba ba léegi. Métier journalisme, wax nañ ko, du liggéey boo xamante ne liggéey bu yomb la, mais tamit loo taamu jox ko ak xam, loo bëgg def def ko ak xam. Wa exactement, xam nga journalisme passion la. Te itam li Fatou Kiné ak Fatima wax, c'est tellement vrai que ni vedette ak star mënul passer télévision bi ci boppam. La preuve, Pape Cheikh, soo toogee benn 2 mois, 3 mois soo génnatul, da ngay commencer.
Comme temps nga nekkee
Waaw, dañ lay naw. Gis nga, da ngay taxaw ba mu jaay rek ñu naan la yow foo nekk, genre yooyu gisatuñ la. Kon mu mel ni foog naa ni lépp lépp si télé bi la. Liggéey bi nag, comme ni ñu ko waxee, du ñu naagu, ay ndaw lañ yuy soog a door, du ñu tamit ay présentateur ak ay présentatrices, ay reporter lañ. Bañ nañ ko ba bi ñu dugg TFM di def suñu di ut liggéey, demande d'emploi, ci suñu bi ñuy def lettre de motivation bi, reporter la ñu fa def. Donc ay reporter lañ yoo xam ne dañuy soog a door. Xanaa di remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu safoo, ñoom ñoo bëgg télévision Futurs Médias, kenn amul seen fay, parce que ñoom ñoo ñu taamu, lu ñu def ñu safoo ko. Yow tamit gàcce ngaalaama ci sa générosité. C'est vrai que nag boo xëyee suba teel gi faaw nag nga cokkaas ñu, même bu ñu nekkee sax de mauvaise humeur, di nga tax ba ñu liggéey, parce que da ngay taxaw ci suuf caméra bi. Loolu moom xam naa ni war nañ ko jël bêtisier, di fecc, di def lu la neex. Waaw, lu neex la ngay def, mais nag loolu yëpp ci liggéey bi la, et puis day tax mu neex nit ki su ñëwee day am envie liggéey. Loolu mooy travail d'équipe, loolu mooy travail de groupe. Donc ñu ngi lay remercier ci sa générosité boobu, di la encourager encore une fois ni ñuy encourager. Yow tamit sénégalais yi bëgg nañ la, macha Allah, yàlla na la Yàlla lafal cat.
Waaye déggal loolu mu wax waay.
Waaye bëgg nga tay jël nga gàmmu yi de, xanaa am xaalis ay dóor la. Jël nga gàmmu yeeg màggal yi lool.
Oui ma mais
Barki démb ci gàmmu gi bi muy doog a commencé plateau bi, tagal gi ci digg bi la dem. Mais bi mu demee bàyyi 2 heures du matin, tagal gi weng. Ma ne oh, bëggatu ci dara.
Ma xalaa.
Mais lu ngeen sonn sonn daf leen di jaral.
Waaw, daf ñuy jaral nag.
Daf leen di jaral en fait.
Daf ñuy jaral parce que comme niñ ko waxee rek, liggéey boo taamu la. Te bu fekkee itam da nga dem ci dëkk yu sell yooyu, bu ci mel ni Touba Mbacké, Tivaouane, Kaolack, moo xam fu mën a nekk, askan bi dañuy toog di leen xaar.
Waaw. Wallahi, wallahi.
Ñun bu ñu def suñu plateau yi si dëkk yooyu, Pape Cheikh, nit yi dañu lay wër ba doo am foo jaar.
Wallahi, en tout cas ren moom félicitation yi nga jot, peut-être yow gisuloo ko, mais ñun gis nañu ko. Mamadou Ndiaye mi nekk ci réseaux sociaux yi gis na ko, Zeyna gis na ko, man mii gis naa ko, biisu ñun ñëpp on a tout vu et nous sommes fiers. C'est-à-dire da ngay gis ni bu ñu sargalee kenn ku bokk ci télé bi, dafay mel ni ñun la, dafay mel ni voilà quoi. Man voilà, à un moment donné j'ai voulu prendre sama photo profil def ci sa photo tellement que nous sommes fiers de vous. Te loolu defe naa amuñu ci seen fay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na lu am solo loo xamante ni da ngeen di yokk valeur ci Yeewu Leen bi. C'est-à-dire bu amul woon ay journaux, defe naa kon dina vide. Waaye li ngeen ci yokk sax yéen xamul leen ko, te loolu sénégalais yi ñu ne amuñu seen fay. Ba ci Fatou Kiné Deme mii nga xamante ni bàjjenu gox lu ñu ko tuddee, c'est-à-dire bu weesoo journaux yi muy présenté ci Yeewu Leen bi chaque jeudi, nga indil ñu yu am solo ci wàllu wér-gu-yaram. Te loolu defe naa peut-être yow boo ko xeebee day ñun ñi koy def ak ñiy seetaan xeebuñu loolu, ndax télévision njëriñ la.
Dëgg la,
Damay faral di wax naan ñun dañuy def li ñu tuddee téléservice.
dëgg la. Te sax Baye Cheikh, li ci gën a fort, suy ñëw day indi nit ku am valeur.
Waaw.
Day seet ka yor ci métier ba, ka ca gën a nekk kilifa, mu fexe ba décroché ko, indil nu ko.
Waaw. Ba indi ko.
Loolu nag dëgg-dëgg, loolu nag dëgg-dëgg rëy na lool.
Wallahi, wallahi. Ah, yow tam noonu la.
Fa dem njobbo.
Dem.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, parce que tamit xam nga wér-gu-yaram dafa nekk loo xamante ni dafa am solo, parce que moom moo jiitu, parce que xëy na boo demee bay toog di mën a wax, daa fekk nga ànd ak wér-gu-yaram.
Micro bi, waaw.
Dëgg la,
La santé avant tout.
La santé avant tout.
Ndeke médecine avancée na
dëgg la waaye
Mi ngi noonu tey boo dem.
sano ko waxoon. Waa bi moom ku koy naan, ku la mag ak ku ma mag ak ku toll ni man moo koy naan, xëy tàggoog li koy métti. Ndeke médecine avancée na. Yow loolu jar na 14 milliards. Waa bi moom ku koy naan, ki la mag ak ku ma mag ak ku toll ni man moo koy naan, xëy tàggoog li koy métti. Ndeke médecine avancée na grâce ak Fatou Kiné. C'est magnifique, ah.
Ouais, c'est magnifique, c'est beau.
Fatou Kiné ku koy naan.
Ah de kooku kay am na borom nag, am na borom.
Ibro ku koy naan, ku la mag ak ku ma mag. Ñaba.
Ñabaa kay, ñabaa rek. Voilà, Pape Cheikh, li nga wax lu am solo la, parce que invité yooyu ñuy décroché, ñi mu wax invité de marque yooyu, bu ñu leen mënee tuddee noonu, parce que ay kàngam lañu ci li ñuy def.
c'est grave. C'est important, c'est très important.
Ay professeurs yu mag en fait.
Ñu ngi noonu te li olof di wax toujours naan tungu ne du teew ñuy nataal. Ñoom boo leen indee ba teg leen ba ñu wax, nga xam ne la ñuy wax kese dëgg, parce que loo xam-xam ñoo la ko gën a xam.
Dëgg la, dëgg la,
Xëy na ñun métier mi dañuy dem ba dañ ci am liñ naan genre.
dëgg la,
Man daan naa toog sax léeg-léeg nit ne ma: "Yow, est-ce que defoo kii formation santé ak yooyu?"
Mais santé, ouais.
Ma ne leen déedéet. Ñu ne: "Ah, man damaa defoon ni sax kii nga da nga def santé wala dara."
Man loolu laa foogoon ah. Wallaay.
Ma ne leen mais li olof di wax, lu yàgg ci njaw di njaw. Parce que tamit
dëgg la,
Lu yàgg ci diw niin.
dëgg la mbay.
Parce que tamit ay jàng la rek, mais du loo xam, du loo def dara, mais li ngay dem di jàngi di gëstu la. Te gëstu bu yàggee tamit di nga ci jël, di nga ci fore as tuut. Invité yooyu nag, ni nga ko waxee, macha Allah, ñu nekk ñoo xamante ne ñu yaatu lañu. Heure bu ma leen fëggee, ñu ne ma ayca, parce que tamit ni nga ko waxee, rubrique yi dañ koy seetaan bu baax a baax, parce que ñoom aussi daf leen di permettre tamit un peu ñu véhiculer seen communication, parce que pour tamit wàllu prévention la, nit ñi dañoo war a xam,
Ñu wuyu la, c'est important.
Ñu di comprendre.
askan wi dañoo war a jàngat. Donc luy tukkee ci ñoom dina nekk loo xam ne askan wi dinañ ci jëlee njariñ aussi.
Gars yi nag bëgg nañu émission bu gën a yaatu quand même ci santé, même si am nañu, mais dañu bëgg nga jox ñu bu gën a yaatu. Loolu moom defe naa 2016 bi moom, même si amuloo jot, il faut nga góorgóorlu ci may ñu ci au moins benn 30 minutes par semaine wala une heure de temps boo xamante ni dañu mën a am au moins ay allo docteur di laajte, parce que rubrique bi ci Yeewu Leen bi day gàtt, duñu mën a développer lépp. Loolu moom il faut nga promettre ko ci 2016 bi, incha allah.
Mi ngi noonu, dinañ ci liggéey bu baax a baax, parce que tamit xam nga télé bi am na desk santé, parce que lu nekk jox nañ ko deskam wàllam. Donc am na desk santé tamit. Tamit macha Allah, Ngoné Ngom tamit di ci def lu am solo, ndax moom mooy sama chef de desk santé.
Dëgg la, ah oui, dëgg la.
Très bien.
Donc xam naa dinañ ci liggéey, parce que ñi ngi ci doon wax sax un jour. Yaakaar naa ni nga ko waxee rek, li si kanam raw li gët.
Rawuli gët.
Nañu taaxeerlu tuuti rek, du ñàkk loolu nga xamante ne wax nga ko, dinañ ko indi incha Allah.
Voilà, Mamadou Ndiaye tamit ci rédaction bi la bokk, mais yow 2015 c'est 2015, parce qu'on t'a beaucoup vu ci plateau yi ngay def liggéey bu am solo boo xamante ni ñun day xam nañu ko. Et comme li ñuy wax depuis sànq, c'est la presse. Ça c'est la presse, c'est la rédaction de Futurs Médias.
Waaw, c'est la rédaction de Futurs Médias, comme ni ko waxee Pape Cheikh. Gannaaw ba ma nuyoo téléspectateurs yi, di leen nuyu ñun ñëpp. Di wax ni man mii li may sama gërëm dama koy jëmale ci yow, parce que vraiment bi may doog a ñëw, teral nga ma, Teteel nga ma, conseiller nga ma surtout, ndaxte à chaque fois, chaque fajar, chaque matinale, saa yu ñu xëyee yaa ñuy conseiller, di ñu indiquer à chaque fois, di ñu jàngal. Ah, jiitu nga ñu ci. Moo tax à chaque fois booy wax sama rakk ji, dafa am fu may toll ci man, parce que à chaque fois, même bu fekkee benn conseil la rek, yaa ngi ñu ko jox. Chaque jour may xëy di gën a jàng ci yow. Chaque jour su may yeewu xalaat ni dama war a def Yeewu Leen, damay xalaat yenn yi sax du pour nga jéem ma ko wàññi wala dara, dama koy def pour ma forger. Ndax comme ni ñu koy waxee, ñii ñëpp jotul ma ci jaar. Journalisme jàng la, télévision jàng la. Te yow bi ma ñëwee ci télé bi ba tey, gannaaw rédaction bi ñu muy jiitee ñoom Mame Fatou Ndoye nga xamante ni desk sport ñu ci def lu doy waar, ñëpp gis nañ ko, Sénégal ñëpp a ngi koy seetaan. Mais yow mi nga xamante ci yow leen jàng naa ci yow loo xamante ni vraiment aw ma sa fay. Di la souhaiter bonne et heureuse année, di souhaiter téléspectateurs yi bonne et heureuse année, di wax ni sama jigéen ñi nag maa leen gën a sonal chaque jour, chaque instant maa leen di sonal, di leen woo poser voix. Dama leen di fekk ñoom pay, dama leen fekk ñuy toog di war a monter, ma ñëw ne leen kaay leen ngeen li poser ma voix, di def sama di def comme ni ñu koy wax, di jàng rek. Ñoom ñëpp wax nañ ko, di jàng, ndaxte métier bi yombul. Te avant tout, comme ni ko Garmi waxee, passion. Xam nga journalisme passion la. Passion nag moom boo koy demee boo doo ci xaar xaalis bi, doo ci xaar tur bi, ndax tur sax soxla wuñ ko ci. Ndax gis nga comme ni ko kii Fati waxee léegi, boo toogee 2 fan fay ñëw ci télé bi, gars yi fàtte nañ la, dañuy xool leneen. Mu ngi.
Ah waaye ba nga commencé génn ba tey sa étufoor bi daa gën a xóot bon.
Gis naa ak tooñ yi.
Ah, xóotal xóotal étufoor bi, yokk manche si bisam naan si xew bi am na ci solo de. Ah itam doo rang bang aka am solo arrêtel ak teranga yi.
Non, Di nga ci non.
Teraanga yi.
Mais papaam nit ku baax la woon moom, Papa Ndiaye Bale, Sénégal yëpp xam nañu ko. Moom def na yu am solo ci réew mi, ñi ko xamul dégg nañu ko. Et vraiment nous on te félicite ah.
Merci beaucoup.
Jaar nañ ci rédaction yu ne. On a fait moi j'ai fait presque comme je dis, dama koy ndamoo sax yenn saa ñu ne ma bàyyi li ngay wax, da nga dul yàgg fenn rek, waaye jaar naa fépp. Enchaînement laa def directement, mais franchement je vois que tu te débrouilles bien. Yaa ngi def liggéey bu am solo, muy matin bi, muy guddi gi, surtout ak ñoom Mame Fatou Ndoye ci sport à la une. On te félicite pour ça.
Mais Pape Cheikh, liggéey da nga koy jox akam. Bu ñu la joxee cër, cër bi ñu la jox, nga nekk fa ak say nawle, sa nawle yooyu gënoo leen a foor, ëppoo leen judd, gënoo leen a jàng, ñu tëb leen ñoom ñëpp, jël cër bi jox la.
Wallaahi. Wallaahi.
Cër boobu boo ko fonkul, dañ la war a wan ne fonkuloo ko. Soo ko fonkee, dañ la war a encourager ba ne ni cër bi fonk nga ko.
Dëgg la.
Kon bu Papa Ndiaye defee nii mu def, dafa fort. Man de dëgg-dëgg, ku ñu jox cër te fonkuloo ko, Amadou Mbaye Gar bu ma boo ko soo traversé, dama la bàyyi nga jàll. Dama naan la lii nga def nii nga ko war def ak nii ak nii. Parce que Pape, Sénégal dafa toll foo xam ne dañu toll ci dut baaraam. Bu ñu la dénkee mbir te matoo ko, dañ naan li lii matuloo ko.
Nit Koy doyee.
ñu seet ko mat pour mu dem. Parce que loolu moom mooy tax looloo tax fi nu jëm ñu mën fa àgg. Masla Pape, ci bari na société yoo xam ne yii dafa mujj àlloo. Masla rek moo ko yàq.
Wallaay moo ko yàq, moo ko yàq.
Bu ñu la joxee cër, xamal ni lii dañ la ko jox. Tëb say naw la ñu jox la ko. Mais da nga ko war a fonk.
Wallaahi.
Kon Pape, ñu ngi la encouragé bu baax.
Wallaahi.
Di bég di nii nga def, man de kontaan naa ci.
Wallaahi.
Fexe ba jubóog ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Te lépp loo séq ak ñoom nga di ko teg ci yoon dafa am solo. Man daal dëgg-dëgg Pape moom dëgg man daal bég naa ci loolu.
Wallaay, defe naa on va dañ koy def affaire famille rek.
Ah oui.
Ah, woo ñëpp ñu ñëw quand même, mën nañ fee buruxloo rek tey la 31.
Waaw, dëgg la.
Ah, tey 31 la.
Buuxante wàññiwul dara.
Ñu pluf nag, pluf bi xool tey kan mooy meew meew bi tey la 31.
Buuxante wàññiwul dara. Te nag Pape Cheikh, maa ngi lay wax nii.
Waaw.
Bul fàtte mu ko le 3.
Waaw, le 3.
Ndax sama géer gaa nga nee toog.
Waaw.
Ñu koy wax Sabel Diop bu may mën a Diop. Bu Fatou Pay ware.
Adja Sabel Diop. Waaw.
Te li mu la soxlaa foor na ci man de.
Ah, ma tam maire bi su ma demee Canada moo tax.
Waaw, moom dëgg bëgg naa daal nga bàyyi ko xel bu baax.
Montréal ak Sherbrooke.
Waaw.
Waaw, ak Québec.
Waaw.
Ak Sherbrooke. Allez, je demande à tout le monde de venir hein. Venez, venez, venez. Aminata, viens me rejoindre, madame Sarr. Télé bi nag Yeewu Leen bi, daanaka ñoom ñëpp a marié.
Waaw, xam nga bàyyi bi nu mariéegul.
Ay problème laa Aminata, Mary Bey Diouf, Fama Thioune.
Baye Cheikh.
Mado Ndiaye, ñoom ñëpp nañu yéeg léegi ci plateau bi.
Baye Cheikh, bi ñu marié gul, j'étais tellement fatigué.
Oui.
Ma mais kii bëgguma tudd tur.
Waaw.
Ba kooku ah garmi.
Waaw. Mais léegi fatigué too.
Ay mbay sonn naa. Mais léegi am na nag ñu des.
Un bisou.
Ñi des nañu tàllal seen loxo, ñu xam ne ñoom ñoo des. Ndax ñu jël leen.
Waaw, quand même. Allez, on va tous se mettre sur le plateau ah. Mary Bey Diouf, li de mooy le grand retour de Mary Bey.
Ok.
Bienvenue.
Merci.
Ah, Fama Thioune mu Moussa Seck ah. Voilà.
Allez, mais mettez-vous où vous voulez, hein, on va tous se mettre là comme ça. Ñun ñëpp ñu wax. Mado Ndiaye va nous rejoindre tout de suite.
Ah, day naaw de, day naaw de mbay ko joxee ñu téye ko.
Je vais t'aider parce que escalier yi doo ko mën a jël facilement. Wala jarul ma lay dimbali. Viens.
Indi te ñëpp indi.
Allez, on fait le tasaaro. Aïssatou Paye.
Oui.
Oui, qu'est-ce que tu as envie de dire, ma puce?
Moi, ce que j'ai envie de dire, ci yow laa koy jëmale, Pape Cheikh.
Viens. Ci man danga ma bëgg a wax lu baax. Man de seen gërëm yi yàlla na ma jig tey.
Waaw. Dina la jëkk.
Yàlla bu ma taap mbaa ma béy.
Waaw, Pape Cheikh, buñ lay wax.
Et c'est normal, tout ça c'est normal, c'est normal, c'est normal,
Waa écoute,
Ndeysaan.
c'est normal.
écoute-moi d'abord.
Koo xamul noo koy def nam la defa tax.
Waa léegi.
Waaw.
Waaw, Pape Cheikh.
Oui, vas-y, waaw. Ñoom dañoo bëri wax li laa nekkee ak ñoom de.
Waaw, waaw, damay wax teranga, teranga rek moo koy fay.
Teraanga moo koy fay, waaw.
Voilà, donc damay wax ne ça fait pas longtemps que ma intégré équipe Yeewu Leen. Et je me rappelle la première fois biñ ma ko waxee, tu as été le premier à m'appeler. Tu m'as appelé, tu m'as parlé, wax ma.
Parce que dama doon bañ ñëwal ne la non bul dem, Pape Cheikh day caaxaan ci plateau bi rek.
Ça t'en fait pas, ça j'ai entendu.
Waaw. Man ku ma xalaat rek ba jaar ci suuf, alors mbaa waxuñu la dara. Yenn saa ñu ne ma non, nee nañ ma tu n'es pas sérieux.
Waa léegi wuyu ma.
Je blague, je blague.
Oh non, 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 mais j'ai entendu aussi. Mais bon, ginnaaw loolu yëpp nga woo ma, wax ma, conseiller ma. Et je pense que tu m'as mis à l'aise parce que c'était pas évident pour moi, ma première fois. Donc bi ma toogee, da nga ma mettre à l'aise, te loolu c'est très important. Defe naa képp ku ñëw ci plateau bi, di nga ko wan, doo ko xatal.
Mais te réunion de famille musuma gis.
Waa tey réunion de famille la, te yow yaa aaye, comme chaque fois nga am ko amee, kon tey yow la ñuy amee. Donc voilà, donc c'était juste pour te remercier
Dëgg.
Waaw.
pour ton accueil chaleureux et voilà, je te dis merci et bonne année et plein de bonnes choses à toi, Pape Cheikh.
De merci, merci. En tout cas, waa kan moo la habillé tey? Doo ko gërëm. Gërëm leen nag yéen habillé nag ki ñaan ngeen de.
Voilà, waaw, loolu foog ma.
Ci journaliste yi rek la, voilà, man mooy lan doo noppi.
D'accord, waaw, d'accord,
Ci journaliste yi rek laa gis ñoom du ñu remercier jamais nit yi leen di habillé. Y a que les animateurs qui font ça, mais tey nag c'est une occasion quand même.
waaw, d'accord.
Yenn saa yi am na benn jour boo xamante ni dama toog benn kër, wallahi Fatou Kiné moo doon def journalu wolof bi, xaw ma français bi, mais bi mu génnee ba ni tëll, ñi fa nekkoon dañ doon wax mais kii li mu sol dama ko bëgg, et je leur ai dit malheureusement ñoom du ñu wax kan moo leen habillé et tout.
D'accord, Pape Cheikh, kon tey foog ma, tey faw ma remercier qui m'a habillée.
Waaw.
Daf ma yàgg di habillée. Elle s'appelle Marianne Diop, c'est une amie.
Ndeysaan. Mariam
Elle a une boutique qui se trouve à Sacré-Cœur 3, à Sacré-Cœur 3, en face de la boulangerie Jaune.
Jaune, ah jaune.
Donc la boutique s'appelle Bichic. Elle est adorable, elle est magnifique. Donc man yéen ñëpp dama leen di wax ngeen dem ci boutique bi, ay sañse yu baax moo fa am. Et je sais que vous aimez bien vous habiller, vous aimez les belles choses. Il y a de belles chaussures, accessoires, greffage, loo leen soxla mi ngi fi.
Voilà.
Donc allez chez Marianne Bichic et vous serez les plus belles.
Voilà, et on souhaite une bonne journée à Dieng, directeur commercial Futurs Médias. Mary Bey. Mary Bey, Mary Bey, waaw, du ngeen ko tàccu, c'est le grand retour, ah. Diggante repos ak reprise.
Bah bonjour.
Mooy yaayu nene. Ana bébé?
Mi ngi fa, mi ngi fa, mi ngi si jàmm, mi ngi bébé, mi ngi perturbé.
Mu ngi bébé. Très bien.
Man nag Baye Cheikh, ku fi xewle te yëguma ko, mayuloo Amadou Mbaye Garmi, bu nu laa tàccumaa moom samay loxo.
Waaw, El Hadj.
Waaw, bul mer.
Ah da man da dëgg
Ah,
Dinañ non, bul mer, non,
vraiment, parce que fii
bilaay.
fekkante wuñ fi maak yow.
ku ñu fi jël war nga xam ne Amadou Mbaye Garmi mooy géwélu kër gi.
Wallaay. Griot de la maison, ouais, quand même.
Ku fi am doom war nga xam ne Amadou Mbaye Garmi c'est le griot de la maison.
Ah. Mais entre nous, ci 2015 bi nii, ci 2015 bi nii, ñi ñu fi takk, ñi ñu fi takk,
Da ngay def nii di bisu, ana bisu, ah na bisu, ah bisu est là hein. Moom de def na moom ba baax,
Non, dañ fi fekkantewul rek.
ñi ñu fi takk te demuloo bëri na.
du jeex.
Fatima ngi nii bi ko Moussa Diakhaté di jël waxul ak yow.
Ah dëgg la.
Aminata Sarr ngi nii bi ko Moussa Sarr di jël waxu la.
Ah mais Pape Cheikh, mais Pape Cheikh, xam nga un griot digne de nom ne part pas n'importe où, ne part pas n'importe où,
C'est pas normal. Oui. Oui. N'importe quel sans invitation.
sans invitation.
Oui, oui.
Ah oui, invité rek, sinon.
Non, dinaa la invité, dinañ def xew bu rëy, ma invité la, amul benn problème.
Allez, dis-moi, 2015 bi nag c'est le grand retour ak lépp lu jëm ci wàllu high tech.
Waaw, bon, déjà je m'excuse parce que devant tout ce parterre de jolies robes, man j'étais pas prévue, ah, dama fi ñëw nii rek, jaar la rek.
Non, da ngay nampal moo tax, waaw.
Waaw, jaar la rek.
Nous sommes en direct, je vous le rappelle, ah.
Waaw, en direct. Donc 2015, franchement, machallah, c'était mon année. Mariage, bébé, alhamdulilah, maa ngi sant yàlla, delluwaat sant yàlla, sant sëñ Touba. Te di ñaanal tamit ñi fi bus bi bàyyi.
Mu yóbbu leen.
Ah, am na ñu fi bus bi bàyyi,
Pour 2016 waaw, ñi fi bus bi bàyyi, célibataire di fi bus bi bàyyi. Di ñaan tamit pour les nouvelles mariées comme Aminata, ñu yéeg beneen level, nekk bientôt maman, pourquoi pas.
Amin, amin.
Donc 2016, on l'attend avec bah, impatience, toujours dans l'innovation.
C'est dans quelques minutes de.
toujours Waaw, dans quelques dans quelques heures.
Et mais Malheureusement nag du ñu def ay feux d'artifice, dañu koy def ak sobriété. Ça, il faut que ñu gën a insister surtout loolu. Xam nga ñun dañu gaaw a mer tem ñu foog ni suñu autorités yi ñoo ko jël noonu rek pour jël ko pour lu leen neex, mais c'est dans presque capitale yi nekk ci àdduna yëpp, muy Paris, muy Washington, muy parti dëkk yëpp. Comme léegi kenn nekkul à l'abri, mais ñun mënuñu leen ñàkk bañ a gunge. Moo tax xam naa ci kanam dinañu lee tey guddi guddi gi lee la ñu bëgg a def, à défaut d'avoir un concert, xamaguñu, mais bu ñu amul concert di ngeen am meew. Meew bi nag dañuy def tirage au sort pour xool ban animateur ak journaliste.
Moo ko war a meew.
Képp kuy génn ci télé bi da ngay bokk ci plouf bi. Bu ñu retiré tudd ki génn mooy meew meew bi. Waaw.
Ma foogoon ne yaay meew meew bi.
Faty Dieng, Keps Thiam, tout le monde, ñëpp ci tirage bi la ñuy bokk.
Yaay meew meew bi.
Donc 2016, beaucoup de nouveautés.
Donc 2016, Voilà, beaucoup de nouveautés, toujours dans la technologie. Et j'espère que la famille va s'agrandir. En tout cas, merci à Yeewu Leen et merci à toi surtout parce que da nga ñàkk ki ñaan.
Inch'Allah. Ndeysaan.
Mënoon nañ ñëw, xam nga.
Ah, Bu ngeen ko defal xaalis mu gënal ma de, wax yëpp amul solo.
nga am ni nga mel. Tu vois.
Mais Pape Cheikh, boo iñaanoon doo dégg lii nga dégg de.
Exact.
Lii la ñuy wax, amu ci kenn koo xam ne kii def la jeter fleur. Bari na ñoo xam ne ñii dañuy nekk ci plateau defe na ñoo ko moom, wala ñu nekk ca télévision ba defe ne télévision bi Sàmb la sant wala joxaane moomuñu ko. Di la siis yore micro bi defe ne rek mbay dañ ñoom rek ñoo ko moom.
Non, moom il est très généreux.
Voilà, mu jég ñii de.
Pas fait.
Moom loolu moom amul benn problème.
Mais tu l'as pas fait.
Amul benn problème.
Groupe bi yaa leen dëgg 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 dëgg, yaay seen kilifa.
C'est vrai.
Mais tu l'as pas fait. Boo ko defoon du nii nu ko waxee, duñ la ko waxee, parce que ñun ñëpp bokk nu fu nu xëyee.
Dëgg la.
Ah, dëgg dëgg, yaa ngi ko yor te yaa ngi séddale ni mu waree. Ma na biir mbay.
Waaw, jeex na. Aminata Sarr, madame Sarr, prend le micro de Fatima Diakhaté. Chaque jeudi, grâce ak yow, ñu gis xale yi relever ay défis yu am solo, muy défi 10. Ah, sama rakk ji dafa yaru nag.
Waaw, salaamaaleykum ñëpp.
Aleykum salaam.
Bon, moi, comme j'ai l'habitude de le dire, dans Yeewu Leen, peut-être que je représente un peu les Sénégalais de la diaspora. Donc, je leur fais un gros coucou. Di leen wax ne que les défis sont toujours là. Il faut pas avoir peur de les relever. Et que on a même eu des coups de cœur si défi 10 bi. Comme daaw amoon nañu kenn koo xam ne après sa parution, elle a été embauchée comme conseillère au ministère du Tourisme. Même chose que année bi tamit, on a eu deux cas yoo xam ne Sobel ak Malène. Malène surtout, boo xam ne ci organisation internationale lay liggéey. Il a pu avoir financement bu rëy pour projet am grâce à Yeewu Leen.
Et je pense que même élément yi nga prévoir tey, comme duñu am temps.
Ouais, c'est pas Jeudi prochain, Inch'Allah.
On mettra ça jeudi prochain, parce qu'à chaque fois, même xale yi nekk bitim réew, ñoom dañuy bëgg def dara, ñëw teg ko pour jàll défi 10, au moins montrer aux autres jeunes que tout est possible.
Ouais, exact.
Na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu. En fait, on a une petite surprise pour une personne vraiment très, très spéciale.
Mais elle est en train de parler, Attendez que xaar leen mu jeexal.
Non, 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 dama koy këf dagg ko parce que li may wane nii, il faut que ma wane ko léegi léegi. Il faut que Amina muñ tuuti.
Y a pas de problème.
Parce que c'est une petite surprise pour une personne vraiment spéciale boo xamante ni
Je sais que c'est pour moi.
Pour toi. Arrêtez, pour lan? Pour lan ñu la koy tegal? Arrêtez léegi nañu. C'est que Bijou la da nga mën a nettali nag. Oh là là.
Bon, on regarde.
Bon, on va regarder élément bu spécial pour une personne vraiment très spéciale. Nañ ko xool.
Cinq dates à retenir pour parler de lui. Le 14 février, jour de sa naissance, jour de l'amour, un fruit du hasard, non, dirais-je, car de l'amour, il en a à revendre. 5 juin 2011, naissance de son fils. 22 novembre 2008, meilleur présentateur télé des pays africains. 2014, après des passages dans diverses télés de la place, il rejoint enfin la télévision Futurs Médias. Devrait-on le présenter? Non, vous savez tous qui il est. Pape Cheikh Diallo, homme courtois, poli, disponible, humble, toujours le sourire aux lèvres.
Man dama ëppal de. Da leen bëgg ma discours. Ah, dama ne camarade. Nous remercions tous les Sénégalais. I don't English, I don't speak English.
Animateur vedette, plein d'humour, un humour contagieux, Impossible de lui résister. Déjà tout petit, à 12 ans, il rêvait de devenir journaliste en voyant Albert Mendy présenter son émission Samba et Luck. Rêve concrétisé en passant entre les mains de Mariama Samba à la RTS, Dakar FM avec Michael Souma, l'animateur radio et télé a su tirer son épingle du jeu. Il a su enfin tisser sa toile de star en ligne. Elles sont toutes belles. Un night show, le présentateur de Yeewu Leen tous les matins réveille les Sénégalais avec une pêche d'enfer, un humour contagieux. Il a su conquérir tous les cœurs avec ses drôles de dames et ses drôles de bonhommes.
Alors on espère que liñ la defal neex na la.
Non.
Mais doyul nag, doyul. Parce que yow buñ lay takk, je pense que neneen dañ ko war a defee. Lii tooy sa xol du loolu. Lii tooy sa xol mooy di la waxal fi nga jóge, fi nga bokk. Te loolu damay bàyyi sama suñu ndijaay bii nga xamante ni moo toog ci plateau bi nga gën cee dolli, parce que kii luñ ko waxal ci lu baax doyul. Ñi fi nekk ñëpp bu leen ci xajalul woon duñ ci mën a xaj tey. Donc franchement, on te remercie. Moi personnellement, je te remercie parce que man yaa ma formé. Man yaa tax tey ma taxaw fii am fit di wax lu may def lii yëpp ci say éducation.
Taxit congelé nga. Léegi da ngaa dang la bu dee formé moom sa min dang na. Congelé na. Boo ko dee benn mu ne ma fukk.
Loolu lépp dama ko récupéré ci moom, damaa copier rek. Donc damay bàyyi sama nijaay jee, man aw ma leen du ma ciy teg lu dul di la jaajëfal, di la ñaanal gudd fan, wér gu yaram.
Da ngeen baax rek.
Ma bàyyi ko moom mu tëj. Gis nga élément bi, on espère que ça t'a plu.
Mais je suis content, mënoon na leen ci bañ a fekk.
Farmata yee liggéey ak Mboose yee liggéey ak Malamine yee liggéey. Lat Sukaabe Ngoone Jéey sa maam nag, kooku dëgg-dëgg bu lépp xewee moom la. Lat Sukaabe Ngoone Jéey Fatim Ali ma nga xam ne bi Pinet-Laprade di wàcc ci réew mi, ci batoom la ko fekk, mu woo ko ci jéeri ji mu wàcc. Pinet-Laprade wàcc ci jéeri ji. Pinet-Laprade toog ba mu yàgg mu woo ko ci bato bi. Gars yi ne ko bu dem da lay sànq de. Mu ne ah, lu may téye de, ma woo ko ci jéeri ji mu wàcc, mu woo ma ci bato bi du ma ko fekk. Nii nga mel da nga koo doon de.
Non, non, c'est normal, c'est normal.
Te maa ngi lay wax dara de. Addina yépp xam ne ne Amadou Mbaye Garmi, billaay Mbaye, su ma naree wax sax loo xam ne li nekkul sax, yàlla naa fa yem. Man Amadou, man dama gëm dëgg. Waaye xale bii, Sénégal yi yépp ñoo ko wax. Baye Cheikh, booy dem, booy dox, na nga dox ak fierté ak te haute, te xam ne Sénégal yi ci boppam ñoom ñoo la bëggal seen bopp. Am dafa am parti boo xam ne bii la fay dugal nit moo koy defal, moo koy jëf. Fexe ba sa xol bii doomu adama yi dugg ci kooku, yow yaa koy jëfal Sénégal. Mag ñi amatuñu stress, Baye Cheikh, te bu la neexoon nga diis, bu la neexoon nga yëkkat say mbagg, def lu la neex, mais defuloo ko. Da ngay reeroo màggee di beewuloo, fuuyoo, wane woo lenn loo xam ne lii waruloo ko wane. Dama ne yaa ngi ci ngor rek ak baax. Mag ñi bëgg la, tubaarkàlla, xale yi bëgg la, njagamaar yi bëgg la, directeur yi fonk la, ñi ne ci réew mi te yilif ko it bëgg la. Waaye yow dëgg rek léegi waaye indil ma bàyyi Cheikh waay. Yàlla nga àggale sa Yàlla bu nu séddale dara sa ginnaaw.
Amin, amin. Amin.
Ndax dëgg rek li nga defal.
Eh mais moi je peux rien dire là, du ma wax dara, voilà. Tey je vous dirai rien, juste que je vous adore. Je vous mais yéen journalistes yi, soyez oh, un peu de sérieux quand même, un peu de sérieux. Alors Mado tamit am na message balaa ñuy ñëw ci message u Bijou. Mado, grâce ak moom, comme je dis tout le temps, dañuy am ay bien-être, ay mbir yu am solo. Moom tamit parcours am, ça a marqué beaucoup de jeunes femmes. Bi ñu koy xam defe naa yàgg na, mu nekk mu teel a nekk jigéen buy entreprendre. Teel a ibbi salon di taxale, ñu koy fay ay 1000 francs, muy datt bàyyi di renverser randa. Suñu borom dogal, barki Serigne Touba, mu ñëw. Mado liggéey na sax comme serveuse ci restaurant. Man damaa fekkee parcours am en fait. Je me rappelle jamono bi nga xamante ne ñu ngi doog a commencé programme Télévision Futurs Médias, avant may def aller retour bi, elle était maquilleuse là-bas, je te jure. Mais da ngay gis ni dafay jàppale ñëpp. Suñu borom dem tey dogal ba mu bokk ci meilleure animatrice télé yi. Loolu defe naa jàmbaar nga ci. On te félicite pour ça. Et ñu ngi dugg 2016, on aura encore beaucoup de surprises ci bien-être.
Effectivement.
Mado boobu bët mi tooy.
Balaa dara
Nag damay sant Yàlla bu baax, gërëm samay waajur bu baax a baax, ndax gëm naa ni lépp ñoom la. Bu dul woon ñoom tamit, xam naa ne du ñu egg fii tey. Tey nag li ma gën a metti, metti na, mais sant Yàlla, ndax bu ma sañoon tey maanaam du ma kenn, du ma lenn, waaye sant Yàlla tey maanaam bokk naa lenn léegi maanaam ci dëkk bi. Te bu ma sañoon tamit sama waajur fekkee ko te fekkee ko, waaye lii yëpp sant la ñuy def. Donc bu nekkee loolu tamit, comme ni nga wax rek, maanaam ni da ngay gëm sa bopp, te loolu tamit laa jàng bi ma ñëwee ci li nga xamante ne moom moo di TFM. Donc bay waar ak daan suñu doole, ñun loolu nañu xam, maanaam doomu tukkuleer yu ñu doon, ay toorodo yu ñu doon, loolu rek nañu xam. Da ngay dem di liggéey. Donc boo demee fenn tamit di liggéey, bi may dugg comme maquilleuse laa fi duggee di sant. Waaye dafa am kenn tamit koo xamante ne seetaanu ma, mu di Khady Niang, ndax maak moom dañ doon tase ci ay podium di defar, mais mu gis ni may mu indi ma.
Madame
Waaw, jabaru Khalifa Diakhaté.
Waaw, donc ñàkk ki ñaanam tamit tax bi ma maanaam kilifa yi soxlaa woo ma ne ma ñëwal, ñoom Dorine Gueye ak ñeneen, du ma lim tey. Moom it mu accepté. Donc bu accepté wul woon tamit, damay dekkaat sama place rek, te maquillage bu jotee it ñu def ko ba mu war, ndax nit bu waree génn, maanaam war nga ko defar ba nga xamante ne kii toog di ko seetaan dina ci gis boppam, mu bëggee ba nga xamante ne yow mi ñuy defar tamit ba nga jekk, boo taxawee di nga sawar a joxe li nekk ci sa biir. Donc bu ñu jógee ci loolu tamit, expérience animation, sant nag bu baax a baax. Munaguñu nag, waaye di sant ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu tete, ndax comme ni ñu koy waxee, jaar na ak ñu bare nag, ku mel ni Faty Dieng jàppale na ma moom tamit, ñoom Astou Mbène Thioub.
Faty mu ñuul.
Keps tamit, waaw, ndax ku ci ne jaar naa ci sa plateau.
Soxna Bamba Fall. Mooy Soxna Mama Fall rédaction bi, Faty Mama Fall.
Ndeysaan.
Télé bi yëpp maa fi gën a ñuul, mais Mado je ne
Faty nag diwul tuuti nag.
Déedéet, ëpp
Ah, 2016 bi nag diwul nag. Ah, diwul rek nag. Weexalal rek nag. Weexalal say pooj rek nag ñëw. Waaw, ay pooj day weex na, weexal tuuti rek. Waaw, weexalal tuuti rek.
Daal ñu représenté waa groupe ñuul, waa groupe ñuul. Waaw, mais Mado moom vraiment lu ñuy wax si moom la nekk, parce que tamit ñun bu ñu ñëwee télé bi lañ ko fekk. Man maa ngi rappelé wu sama premier 13 heures si télé bi, ndeysaan, yàgg na.
Nga tiit.
Xaw a stressé.
Jour boobu da ngaa commencé rek, chef de quartier bi dëkk suñu koñ ñëw sama kër ne ma ndax da ngaa xam kii.
Waa
xale yi yëpp ñëpp a ngi daw.
Wàññil xale yi, wàññil xale yi.
Xoolal, daf ñuy maquiller ak générosité.
Xol, waaw.
Et puis ñun bu ñuy def concours général, dañuy def ay direct, mais man ak Assoumben dañ koy yee 6 heures du matin këram, nekk si immeuble bi di wax di wax mu maquiller ñu.
Maa ngi ko koy wax sànq. Ñëppay solu, mu maquiller nit ñi ba noppi doog a solu taxaw wax.
Bu ñu paree nañ koy wax merci beaucoup, dem suñu yoon. Donc vraiment moom tamit ñu ngi koy remercier. Loolu wax sa mbaaxuwaay, comme ni ñu koy waxee, wàññiwul dara ci sa. Merci beaucoup.
Dëgg la, xam nga Pape Cheikh nag, Mado Bibi Ndiaye naa ci wax rek ñaari baat.
Tey réunion de famille bi tey.
Parce que Pape Cheikh, sooy maquiller nit, mbubam weng, xam nga maquiller ko rek moo la war yow.
Kenn mësul gis
Soo newut ci mbubb mi, mais Mado dalay rek leen mbubb mi, naan leen nii la war a def. Waaw, bopp bi toppatoo la ba nga correct, mu doog la bàyyi nga dem. Du la maquiller rek ba bàyyi la nga dem. Loolu tamit dëgg-dëgg ci
Ci générosité, waaw, générosité, c'est normal.
Moom tamit jar na ñaanal bu baax a baax.
Donc daal Vraiment, comme ni may wax rek, di leen di remercier, comme ni ma wax, jaar naa ci ay biir.
Merci yaay, jaajëf.
Yow it bi ma ñëwee ci yow Pape Cheikh, comme ni ñuy wax rek, soxlawul sax ñu di ko wax ndax ñëpp xam nañ ko, waaye yow tamit da nga yaatal, ndax léeg-léeg dinañ jaaxle, duñu xam lu ñu def, di nga jël sax dara tourné ko def ko, waaye di nga sagal nit ki, yëkkati ko ba nga xamante ne di nga ko wax ba ki toog ci biir këram yaakaar ne yow yaa ko def, te lépp yow yaa koy def. Kon tamit dañ lay sant gërëm, waaye nag saa su ne bu may gërëm, damay gërëm kenn koo xamante ne amaana ndey la ci man, muy maman Dégène.
Yaayu Pape Cheikh.
Tey nu ma mel ci àdduna ak li nga xamante ne tey moom laa taxawee di sa yaay Pape Cheikh, Yàlla ak jëmmam la.
Yaayu Pape Cheikh. Voilà.
Moo tax man kooku, képp koo xamante ne bëgg nga ma ak bëgg képp koo xamante ne daal mooy njiit bi wala groupe Futurs Médias, dama leen di ñaan ngeen di ko ñaan gudd fan ak wér, ndax Adja Dégène nekk na nit koo xamante ne maanaam dina lakk ñu bare, waaye li nekk ci biir xolam Yàlla rek moo xam li ci ne, mais nit ku set wicc la. Ba tax na man saa su ne fi ma toll tey, gërëm naa samay waajur, sant Yàlla bu baax, waaye moom lépp dama ko koy jox, ndax li demoon, li nekkoon ci man yëpp, safaan ba dindi na ko, te maa ngi ko koy santé, di ko gërëm et di remercier toute l'équipe, car la TFM reste aussi une famille, que ce soit les supérieurs, nos collègues ak ñi nga xamante ne sax maanaam dañ fay liggéey te amuñu ko sax peut-être place boo xamante ne maanaam ba ci vigile yi. Donc dañuy remercier tout le monde, Cheikh.
Voilà, rapidement, Fama Thioune va donner son mot balaa ñuy tàggoo, parce que Kebs mu ngi waaj a ñëw pour permanence. Yaay tamit mu ngi préparé wu. C'est dommage qu'on n'aura pas assez de temps. Voilà, je sais, arrêtez de me faire signe. Je sais que Abiba ñëw na pour woyal ñu et que temps bi jeex na et tout ce qui s'ensuit, vous n'arrêtez pas être tué par Ndiaga Ndour. Tey 31 la, on fera la fête fii ba 12 coups de minuit. Tey le 31, arrêtez leen, ragal ngeen Ndiaga Ndour tarap waay. Ah waay.
Nee na du
May leen ñu jàmm waay. Buuba la wala Njaga? Waaye buuba ne ko nañu xoola, nañu bàyyi rek ñu àggali ak suñu sago. Tëj. Voilà, Sirek Sogi Alé Ndiaye. Léegi di leen wax nii pour concert u Grand Bal bi, Grand Bal bu Mbour bi suba, El Hadj Mbaye Garmi ca Mbour, ak bu ginnaaw suba bi le 2 6 billets yi ñu ngi koy jaay buntu RFM pour ñi nga xam ne ñoo ñuy woo di ñu ñaan ay billets. Les billets sont disponibles. Mun ngeen dem buntu RFM Mbour, bu fekkee Mbour ngeen dëkk bëgg ko fekkee. Voilà, mun ngeen dem RFM Mbour. Ñun mayewuñu ay billets et que dëkk bi yëpp soxla nañu billet, donc guichet yi ibbi nañu ko juste pour quelques heures. Buntu RFM Mbour dañ fay jaay billet. Bu ngeen demee résidence Teranga Mbour di ngeen am billet. Bu ngeen demee stade Caroline Faye di ngeen am billet pour grand bal bi suba ca Mbour. Alors Fama Thioune, balaa Alfi di ñu servir nag yàq bi, Abiba xale bi nga xamante ni mooy révélation 2015 ñëw di ñu woyal, yow tamit dañu lay bàyyi nga def sa message balaa Bijou.
Waaw, di juste remercier le groupe Futurs Médias, di leen jaajëfal bu baax pour accueil bi. Et franchement, ba ma fi yegsee ba tey, kontaan rek laa def ci ñoom. Et que di ñaanal ñëpp, di leen souhaiter une excellente année 2016. Di remercier aussi ñi nga xamante ni ñoo ciy jàpp tous les jours. Di jaajëfal Ama Collection ak Victoria Diaw. Merci.
Merci beaucoup Fama
Ak ci 2016 bi ñun ñëpp ñu manko di ñaan Pape Cheikh nga dimbali ñu, may ñu jàmm. Baax nga tubaar fakàlla, waaye lakkal nga ñu. Ñaata doomu bàjjen ak doomu nijaay nga am? Ay waaye doom rek tel tuuti. Promets-nous que 2016 di nga wàññi.
Parce que man maay seen faru rab ñoom ñëpp.
Merci. Il fallait woon ñu wax leen ko.
Alfie, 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 merci pour plat yi.
Non, c'est un plaisir partagé, Pape Cheikh, parce que ku nekk li ngay def, mënoon naa fi di toog di togg te kenn du ko lekk. Donc man li may gën a ñaax nit ñi, Pape Cheikh.
Lan?
Mënoon naa di togg te kenn du ko lekk.
Kenn da ko lekk.
Kenn yéen a koy lekk, yéen a taxaw.
Kenn lekku sa lekk.
Bu ngeen bëggee ma lim. Waaw, Bijou Ndiaye en première. Moo tax mënuma am yaram fi mu ne nii.
Bijou moom.
Lii ma andi nii du ma ci mën a lekk lu bëri, moo tax sama yax yi dina yéex a muuru.
Sama jarbaat la, naa ko bàyyi rek.
Mais Pape Cheikh, man lenn rek laay ñaax nit ñi mooy juste complément wu Fatou Kiné, parce que Fatou Kiné chaque jour bu andee ay nit ci plateau bi, ay kàngam, dañuy inciter nit ñi ñuy lekk lu sain. Man dama bëgg nit ñi di lekk ay fruits ak ay légumes, parce que suñu santé, Pape Cheikh, du garab yi ñoo koy faj de, ñun ñoo war a jug faj suñu bopp, parce que suñu gisee suñu yaay yëpp diabète nañu, AVC nañu. Donc dañu war a di def sport, Pape Cheikh, di lekk lu sain, di lekk, consommer beaucoup de fruits ak beaucoup de légumes, di bay suñu kër yi, di def ay herbes aromatiques, di ko utiliser, moytu bouillon yi, moytu lu gras. Il faut nit ñi di ko def parce que ñaan nañu Yàlla di dund lu yàgg, Pape. Te loolu moytu tux gi, ñii di tux bàyyi tux, Pape, ah.
Yëpp la ñuy def, waaw.
Donc man loolu rek mooy sama vœu pour 2016, pour nit ñi di consommer ak di manger sain, Pape Cheikh.
Voilà. Alors da ngeen, je parle à la régie, bu leen ma merloo. Ah, da ngeen foog ni émission bu ñu waroon commencer 7 heures. Seen technique dara matu ci, ñu commencé ko 8 heures. Ngeen bëgg ñu dagg ko noonu vite fait, c'est impossible. Dañuy tëj parce que réunion de famille la. Monti may ñu rek.
Tëj de, bàyyi Cheikh te bàyyi te.
Voilà, gërëm.
Bu ñu faat nag mbay ki gas teen bi de.
Voilà.
Abdou Kouma mi ci Fouta, Gañ Sir mi ci Gambie.
Waaw, président.
Aldemba Ndiaye mi ci Nioro.
Youssou Ndour, Youssou Ndour.
Ablaye Daaro Mbaar.
Waaw, ak Madior.
Matar Daaro Mbaar.
Wallaay.
Madiama Yacine Taw mi ci loor.
Wallaay wallaay.
Demba sama xëri faar ak Sambiloor xëri faar.
Wallaay wallaay.
Gars yi dañoo tànk joxe de, waaye moo gas teen bi, moo gas teen bi nag bàyyi.
Waaw. Très bien.
Cey mbay.
Voilà, kon léegi Abiba na ñëw woyal ñu comme ça nga yàkkal ñu yàq bi. Merci à toute la rédaction. Bijou, tu as un message, vas-y, waaw, rapidement.
Alors, un message vite fait, juste commencer par le fait que ñu naan baax nga, yaatu nga, que laqale nga, loolu yëpp bi ci la fanaan dëgg la, ñun ñëpp xam nañ ko. Loolu moo tax famille Yeewu Leen chaque jour day gën a màgg, gën a agrandir, et puis da ngay gis évolution ci liggéeyu ñëpp. Man, c'est grâce à toi, Ahmed Niang ak Bouba Ndour, que ngeen gis benn évolution ci sama liggéey année bi. Jóge nañ people, dem côté scientifique bi, dem ci xale yi, dem ci yeneen affaire. Ren vœu bi ma bëgg benn kese la, pour xale yi nekk pouponnière de Mbour la. Dem nañu fa démb yóbbu don yi nga xamante ne c'est grâce à vous, grâce à vous la ñu ko am. Yéen ñi ñuy seetaan, yéen yaa leen si jàpp ba ñun ñu am ko, yóbbu ko foofu. Sama vœu pour 2016, c'est juste que xale yi en 2017 bu ñu soxlaa ci dara, parce que foofu seen soxla yi bëri na, donc ngeen di jóg de manière spontanée dem foofu di leen dimbali. Soxla ñu nañu lekk, soxla nañu naan, soxla nañu ay filtre, soxla nañu ay yére, soxla nañu bus boo xamante ne garab, bus boo xamante ne mooy yóbbu seen personnel bi, ndax personnel bi ñu ci bëri dañuy dox bu ñuy dem foofu.
Parfois du ñu am sax lu ñu añee te ñoom ñooy téye xale yi et c'est très dur, xale yu bari di jooyandoo, yow boo amul force doo leen mun garder. Donc mon souhait, c'est que 2017 xale yi bu ñu soxlaati dara. Donc allez-y.
2016.
2016. Non, 16, je sais. Pour que année 2017 bi bu ma ñëwaatee fii fekk xale yi duñ
Te kat bu naree daanu day xale bu sàngu suuf si. Kii rek laay wër man, kii laa bëgg sama xol. C'est pas plus
Donc voilà, allez-y de manière spontanée, dimbali leen.
Dinaa la boole dinaa la boole Aku Ndiaye.
Soxla nañ ko, c'est
Aku ak a baax.
Kooku affaire ndimbal njaboot.
Waaw, góor gi Ndiaye la bokkal.
Kooku incha Allahu taala.
Waaw.
Dina la jàppale ci wàllu boobu.
Aku dama jàppale ban pouponnière la.
Ndax même bébé de la Def na ci liggéey bu mag boo xam ne bii ci 16 communes yi nga xam ne ñoo nekk Pikine. Ku ci nekk commune bu ca nga xam ne xale ba ca njëkk a juddu, dinañ ko jox loo bu am solo.
Voilà.
Dinaa la boole ak moom.
Jeex na.
Incha Allahu taala.
En tout cas, merci à ñi ñu jàppale ñëpp.
Kon mbokk yi ñu ñëw.
Merci à vous tous.
Noppil nag yow tamit.
Je vous adore.
On t'aime, on t'aime, on t'aime. Ñu ngi gërëm Cristal Mode, tout le monde. C'est dommage kon amuñu temps bi pour recevoir Adja Sy, directrice bu place du souvenir, mais moom grâce ak moom tey am nañu place bi. Maa ngi jox rendez-vous téléspectateurs yi ci kanam 4 heures, dama soxlawaat antenne bi en direct laay ñëwaat.
Dañuy ñëw.
Non, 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 El Hadj nag yaay tëj, yow yaay tëj, yow yaay tëj, parce que guddi gi itam il faut que ñu pluf pour xool kan moo nar a meew meew bi tey ci guddi. Merci à toute la rédaction, Fatima Ba Diakhaté, Fatou Kiné Dem Ñaba, Fatou Kiné kontaan nañu, Mamadou Ndiaye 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 Paccal Paccal, merci. Fatou Dieng ñu ngi lay gërëm, Mary Bey Diouf merci, Kia Aidara Diop Diop, tout le monde. Et puis surtout, surtout ceux qui sont derrière, muy caméraman bu ma limee juum, mais fàttewuñu ba Sané mi nga xamante ni balaa ñuy toog ci plateau bi moom mooy fomp, moom mooy fomp. Ñun dañoo lakkale, mais ñi nekk ci ginnaaw liggéey bi yëpp daanaka ñoom la, muy Pape Samba Thiam, muy ñoom Ibro, muy Khadim mi monté, muy Yawo Gervais mi nga xam ne TV5 la jógee, ba ci photographe bi Papa Lab nga xam ne daf ñoo lakkal, daf ñuy tëmbajee, ah Mbaye Diouf off, ñoom laay gërëm, ñoo ma gënal ñi nga xamante ni ci at mi benn yoon la ñuy ñëw ci Yeewu Leen, Klaus Ahmed Niabé Kébé. En tout cas toute l'équipe technique, ñu ngi gërëm bu baax tonton Assane Ndong, ah pour la sécurité. Merci à tous, gërëm ñëpp, ah waa sécurité, waa son, Kulim Dioum, gaa yëpp, ah Seydina Omar, ñoom menuisier yi, ñoom yox gaa yi defar plateau yi, ñoom Mamor. Mais mention spéciale à Khadija Dafé. Mention, dama bëgg ngeen tàccul ma Khadija Dafé. Non, pas de Didi, pas de Didi ni Aminata, non, mais Khadija, Khadija, Khadija Dafé, Pichou, tout le monde et petit Efat ak non Ibro wax naa la yow tamit bu ma xool, ah arrêté avec ça. Mamor Tanor Mbuub ñu ngi lay gërëm bu baax, Mami Deco, on remercie tout le monde, chauffeur yi, Raphaël, Adja Diallo, c'est ma sœur, moom tam elle est très adorable. El Hadj, yow laay bàyyi nga tàggoo. Fatima, am nga message booy joxe?
Juste un petit mot aussi.
Joséphine pour la production, Apoulaye ak Pape Doudou Thiam, tout le monde.
Ci remerciement yi ba tey, Pape Cheikh, di remercier ñi nga xamante ne aussi ñun journalistes yi ñoom ñoo ñuy jàppale le matin ci information yi, di Chérif Dia ak Adia Talla.
Ah oui.
Le matin Ñoom ñooy def conducteur yi, bind brève yi.
ouais. Surtout Chérif Dia.
Ñun jigéen dañ fay nekk di maquillé wu ak ñooy. Ñoom dañuy ñëw defar conducteur yi, bind brève yi, ñëw indi yëpp franchement jox la, yow da ngay ñëw ci plateau bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye pour la revue de presse, Abdoulaye Der, professeur Songué, Malal Junior Diagne.
Alioune,
Alioune.
Non, kii le Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane, voilà, tout le monde. Ndeysaan, mu ngi mel ni ku fi indi lu rëy te barki démb indi nañu yu gën a rëy yi te kenn lakkaluñu. Nga indi fi sa juróom-ñaari palaat, waaye ñu ngi gërëm Délice du Liban. Xamoon naa ni boo indiwul, boo indee lakkal ñu, mais Délice du Liban, juróom-ñaari beignet ak ñeenti palaat, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ndekki li. Gërëm tamit Senart assurance, diplôme bi xotti ko. El Hadj, yow laay bàyyi nga tëj, man bu 4 heures ma dellu si. Bu guddee itam ñun ñëpp on sera là pour dañuy lee tey. Tey xaw ma yaay kan mooy meew meew bi, yaay kuy meew meew bi tey, kan mooy meew?
Ndoye Bane.
Lee bi, lee bi, waaw. Yaay lee bi. El Hadj, yow la ñuy bàyyi nga tëj, waaw, mu jeex, waaw.
Mame Diarra, merci.
Waaw, Labou Gaz.
Di wax ne daal ñi ngi kontaan nag bu baax ci Déguène Chimère.
Lex Sofia.
Ndax moom nag dëgg-dëgg mooy.
Du la may de mbay.
Mooy ndey ci kër gi.
Waaw, Adja Déguène kay.
Mooy ndey ci kër gi. Mu nekk tamit koo xam ni bi mu accès dafa yokk koy wàññiwul. Li ma doon ne nit ku lewet la, dëgg la de. Li ma doon ne nit ku baax la, dëgg la de. Li ma doon ne daal dëgg dëgg daal, boo bëggee gis gor su baax da ngay xool dëgg. Chimère Sénégal ñi ngi laa ndokkeel di la wax ne ñi ngi lay doole dénk njaboot gi, ndax am na yoo xam ne yi biir la.
El Hadj, dogguma Mais tey dinañ ko tooj.
ci biir la nekk.
Naaj bi fii amul clim tey.
Ah.
Sikkam yëpp mooy du def émission fu amul climatiseur.
Ah mbay, xanaa kilimu yàlla bi.
Ma soleil.
Xanaa kilimu yàlla bi mbay. Ah, la ma waxoon rek Youssou Ndour de.
Wallahi.
Danoo campagne ba mu yàgg ñu teg ko teg ko teg ko fële, teg ko ci naaj bi. Ma ne kii waru toog ci naaj.
Wallahi.
Ndax waru siburu.
Wallahi.
Ñun ñi ñoo war siburu, waaye waru siburu, waaye nag xanaa ngi wutal ko benn kii rek mbay.
Wallahi. Wallahi. Mbaar naa ko mbaaral. Alors kii laay bàyyi, kii laay bàyyi mu woyal ñu, tàccul leen ma ko.
Ngeen mbaaral ko.
Abiba la tudd. Kii mooy révélation 2015. Elle a beaucoup de talent. Regardez-la, écoutez-la. Moom mooy suñu cadeau avant nouvel an bi. On se retrouve tout à l'heure bu 4 heures jotee. Mais di gërëm tamit réalisateurs yi, muy tonton Mac sonal naa ko, muy Ma aussi sonal naa ko, muy Vieux Diouf. On remercie tous ces gens qui sont tout le temps derrière pour lépp loo xamante ni ñoo ngi ñu koy indi, ñoo ngi ñu koy indil. Ñu bàyyi leen ak Abiba, elle va chanter pour nous pour finir cette émission. En attendant, ñu leen di bàyyi ak Kebs ci permanence. Bu leen fàtte tamit bu baax yaa ngi ñëw tey toute la journée. Bonne année.
She's the only one who can understand me when nobody does. She is not by my side, my sunshine. Every day I realize how much I'm lucky to have you next to me. You live in me, I live thanks to you. I never wanna be without you. Sometimes, if I have hurt you, please forgive me. Sometimes, the body of your soul, I wanna be someone like you. You always be there when I cry. The sun doesn't make it in front of you. You always be there when I smile. The queen of joy in my heart is you. You always be there on time. You will never let me, never let me down enough. So, of my life. Ooh, ooh, yeah. Na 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 na. Yeah, boy, she's your confidant, your oxygen. Yeah, boy, she shines like a sunshine. Yeah, boy, the first, the last, and number one. Yeah, boy, your wife, your life, your smile. Mama jur, mama boy, mama yaa teg ma ci yoon. Ma jigéen gu mën góor, moo tax ma doon tey li ma doon. Every day I realize how much I'm lucky to have you next to me. You live in me, I live thanks to you. I never wanna be without you. Yàgg naa yàgg say nelaw ngir guddeeg bëccëg, amuma sa fay, amuma sa fay, amuma sa fay. Yow yaay sonn ci man ngir ma màgg baax. Bëggeel gi ci yow ak ci man, bëggeel gi ci man ak ci yow, baroon fu. You are the sun in my sky. You make my
Jéem nañu laa génn réew mi, mënuñu ci yow dara. Ñu jéem laa nëbb, mënuñu ci yow dara. Léegi nag nee nañu dañu lay toppandoo, waaye dama leen ne gis nga 9 kilos lóbbu gas Maam Jaara mën nga koo rey de, waaye nag piir bi moom fii rek nga ko mën a amee lóbbu gas Maam Jaara, ndax secret bi ñu xañ ci biir fii rek la am. Mi ngi nii, dallinkoor gaa ngi, original baa ngi. Bu leen kenn nax nag, 9 kilos bëri na nag te bokkut. Boo leen bëggee bu baax, lóbbu gas Maam Jaara rek ko am nag d'origine bi nag. Fii moom avant 9 kilos Maam Jaara. Yaa moomee baax.
Jigéen ñi ci dunya Jaara.
Ñi moom coupé nañu courant bi di.
Lii du coupure de, télé baa ngi tàkk.
Gis nga booy jóg, xaaral, installation bi dara baaxu ci. 2 fan yu ne ma bëgg a changer ay lampe. Booy jóg, xam nga ni ci suba ba léegi ngay installé, te li ngay installé dara baaxu ci.
Sa ampoule yi ñoo baaxul. Wax naa la nga changer sa lampe yi. Man sonn naa ci seere bi ak deseere bi.
Waaw d'accord, nañu dem nga wan ma lampe bu baax fu mu am.
Ba.
Boy Diop.
Naka wu?
Na nga def waay.
Am benn Ecomax.
Gis nga lii laa doon wax, bii moo baax, Economax.
Mais lan la wuteeg yeneen lamp yi?
Ba expliqué ko.
Sëñ bi, man façon lampe yëpp laa jaay.
Waaw.
Mais Economax bi dafa nekk qualité supérieure. Te anam yi ñu ko defaree, coupure yeeg baisse de tension yeeg mën ñu ko dara. Te li ci gën a neex mooy garantie un an.
Lampe bu ñuy garantie at.
At foo ko jëndee, soo amee problème, wekkil nga dem fa ñu jox la beneen.
Economax mooy buuru lamp yi. Lampe Economax yii guddi gooy jaawaleeg bëccëg la de. Te Economax xanaa leer naññ.
Ah, vous voulez éviter les longues files d'attente pour payer votre facture Senelec? Sachez que c'est désormais possible de payer votre facture Senelec, où que vous soyez, à tout moment, avec la carte Poste Cash. Eh oui, avec la carte Poste Cash, c'est seulement 150 francs de frais, quel que soit le montant de la facture. Poste Cash est disponible dans tous les bureaux de poste et réseaux partenaires à 5000 francs.